Baax.
Naby Vision.
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ngunda ak Sëriñ Mbàkke ak mbooleem mbokk yi fi teew yépp rek, ñu ngi leen di nuyu lu bare bare te di leen siyaar, di am mbégte bu baax nag ci teewewaat bis bii, di ñaan sunu borom yàgg ñoo may ñu yàgg koo teewe, di ñaanal sunu wéjur wi nga xam ni dogalu bis bii ci jëmmam la ko sunu borom feeñale, di Sëriñ Basiiru Faal Alxuraan, di ko ñaanal gën a wér, di ko ñaanal gën a yàgg, di ko ñaanal sunu boroom may ko lii yéeneem ci liggéeyal Seex Ibra mu def ci lu kawe njortam. Waaye nuyoo boobu ñu ngi koy teg ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci xalif général de Baye Fall, Sëriñ Seex Jëmb, sunu boroom dolli ko fee bàyyi moom it, àggaleel ko yéeneem ci kër Cheikh Ibra. Di nuyu suñu naataango yi ñu dendal, di Sëriñ Gànna, di am mbégte bu baax a baax ci yi ñuy dégg ak di ko gis ci lépp jëm ci Sëriñ Touba. Am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ñun ñu war a am fulla lañ, ndax gis nga yéefar yi, li leen bàyyi ci ak kéefar ba tey mooy topp li leen seen maam bàyyi woon. Bi fi yoon saasan di nekk, su ne wa isaa xiila lahum ittabi'u ma anzalallah, ñoom dañ naan bal nattabi'u ma alfaynaa alayhi abaana, doonte awalaw kaana abaa'uhum laa ya'lamuuna shay'an wala yahtaduun, waaye teewul ñu nekk ci loolu rek. Kon nag ñun war nañoo am fulla bu baax te dolli suñu fulla, ndax jamono ji lu ne xew na. Waaye nag léegi sax ku ne yaa ngi bàyyi la doon sa domaine di dugg ci loo xam ne xamoo ko, te loolu amul njariñ. Digle ak tere dafa am ay sart. Su fekkee dangaa gis ab xale am mag jiitu ko muy bëgg a làmb poosam di ko dagg, mu leer la ne soo nee ko bàyyil poos ki nga dagg mu rey ko, bàyyi ko mu dagg poosam te dem. Loolu boroom Jawharu Nafiis junjoon na ko, mooy ay an yakuna xaaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sarril akbar. Bu dee soo teree ki ngay tere, li nga koy tere da koy gën a def, bu ko tere bàyyi ko mu dem nekk la mu nekk. Bis bi nag di bis boo xam ni bisu ndam la, ndax bu ñu delloo ci boroom Minanul Baaxil Xadiim, dafa waxoon ni li waral bis bi mooy waaye Yàlla joo xam ni ku deñ ak réer la ci digganteem ak boroomam, waaye nag am tomb boo xam ni moo tee bëgg-bëggam faju, mu jógoon pour effacer tomb boobu. Ndax ku jàpp ni ku wéeru ci Cheikh Ibra wala Cheikh Ibra Fall ci boppam daa jege daray dof, wala ku jàpp ci moom daa jege daray xamadi, yaa ngi nax sa bopp. Ndax lam yuxrij ñii la waxoon min bayti ila talabu seyxin muwassil. Muwassil mooy ku bëgg a àgg ci sunu borom, ku jógee këram ngir àgg ca sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag dafa am ay sart yu ñu ko tegoon.
Ajidu fi xaalihi nuura xaqin tandafihu amaamahu sulmaatul xalq. Kooku danaa fekk ci biiram leerug dëgg, nga xam ne Cheikh Ibra kenn mënu ko woon a nax. Te leerug dëgg googu moo koy fegal lëndëm lëndëmi mbindeef yi, wa tan jëli bi ayatul xaq. Waaw, ndax loolu kuy wër mbir te xamoo la ngay wër mën naa xame loolu noonu. Ndax léeg-léeg kat nga jóg bëgg marchandise moo xam ni dangay dem ci barab fekk muy pacoté doon original, waaye ñàkk koo xam bëgg ga day tax bëgg ga moo la ci yóbbu ba mën nañ laa nax ba boo dajee koo xam sax danaan la lii kat du original. Cheikh Ibra moom dañoon na ci loolu, ndax aji du fi xaali ñi la wax nuura xaqin tan dafi amaamahu sulmatul xalq. Kon lim bëgg ki ko liggéey day def turam ci matériel bi mu bëgg, nga xam ni sa su ko ci defee du ko wanee, da koy nëbb. Waaye moom lu mu ko nëbb nëbb ak fu mu ko mën a def, moom su ko gisee dana xam ni kii lii mu doon bëgg mooy lii. Te am na loo xam ne nag du lu ñëpp mën a xam. Sëriñ Tuubaa bi muy woy Masaalik ba àgg ci buntub laa ilaha illallah, muy buntub zikr, dafa am lu am solo lu mu leeral. Loolu mooy
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Fall, fi nga jëlee kàddu rek fi la Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, xalifa Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ak si noonu.
Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, li ma waxoon léegi rek, boroom ki ñu defal guddi gi li ko yëkkati woon dafay mbir moo xam ne du lu ñëpp mën a xam. Ndax li ma wax ni bi Sëriñ Tuubaa di woy Masaalik ba agsi ci buntu zikrullah, moo ni leeralul mbootum laa ilaaha illallaah ci biir, waaye dafa wax ni wa kasfuna asraarahu laysa yaliq huna li kaw ni sirrihi bahran xamiq. Loolu dafa wax ni wuññi secret laa ilaaha illallaah mënta nekk fii, ndax géej la gu xóota xóot goo xam ni fa man yurid kashfal la si tadammana bi taliqi dunya talaaxan bayna, ku ko ittewoo da ngay fase àddina. Waaye asraaruhu axfa min an tuqtaba fii saxiifatin saxiifatin li kulli si tasarrufi. Kon du yell kon ñu bind ko fii muy lu fees, waaye ku ko bëgg nag fasel àddina.
Naby Vision.
Fase àddina joo xam ni du ànd ak wax ju bari, ndax bal innaha tunaalu bil muxaabala wa bil musaafahati lal mujaadala. Da ngay fase àddina, dëgmal sa boroom, dem ci koo xam ne xam na yooyee secret, nga jàkkaarloog moom bil musaafaha, doo werante ak moom. Tunaalu bit taslimi wal mujahada laa bil munaakarati wal mubaada. Da ngay ñëw jébbal ko sa bopp, ànd ak farlu, bañ a werante ak moom, te it doo sorente ak moom. Tunaalu bi ixtilaafi laylin wa hawa laa bis diraa i kulli man sabxan xawa. Da ngay juuyoo ak sa bakkan, juuyoo ak sa bànneex, bañ a xeeb kenn, Jàpp ni lu waaye xam te xamoo ko rek du xam-xam, du noonu. Doo gis kenn di ko xeeb, doo weddente ak kenn, doo dóorante ay lay ak kenn. Kon loolu yaakaar naa ku ko def amatoo jot, ndax la nga bëgg rek ngay dëgmal man caa daal di jaar nag. Kon ki waxoon ni lam yuxrij nii min bayti ila talabu cheikhin washin, kon su fekkoon bis bii ñuy màggal amul, ñu mën a wax ne la mu doon wut amu ko. Waaye bis bi ñu màggal nag mooy firnde ni li ma waxoon damaa bëgg a àgg ci Yàlla, bañ woo ko yeewi ko, kon loolu mooy firndeel ni la mu bëggoon am na ko. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax nag. Am googu mu ko am nag, sunu borom féetale ñu ak moom, te ñu nangu ko bu wér a wér, nangu koo xam ni nangu mutlax la. Loolu amul lu ñu ca mën a génne tey wala lu ñu cee mën a génne ëllëg. Wax di digle, di ñu digal ñun waa kër Cheikh Ibra ñuy jàpp leneen lu dul Cheikh Ibra, loolu moom wax ju yàqu la, munta def ci ñun benn jeexit, xanaa day gën a dëgëral sunu pas-pas, ndax jamono moo toll foofu. Kon bis bii sëriñ bi, ñun ñi ko bokk ak yéen am nañ ci mbégte bu baax a baax, am nañ ci mbégte bu baax a baax, bëgg fonk gi wala yaatal gi kon gën a am, yaatal gi gën a am. Su ma nee yaatal gën a am nag, mooy ñun ñi teew ci baas bi, bis bi warut a jot rek ñu sol suñu mbubb ñëw toog. Dañ cee war a am ay parti yu rëy rëy yu am solo yoo xam ni jëmmi ki tax ñu koy def te ñu bokk ko moo war a tax loolu war a mën a am. Ñu ngi wax loolu te it insha rabbi taala danañ ko gën a, ndax liñ ko bëgg a waxee mënuñ ko waxee fii ci kaw, waaye mën nañ ko wax ci suuf, ndax gis-gis la boo xam ne bu bees la bu ñu dikkal. Duñ ko mën a wax nag ca kaw comme ay nangam luy yaatal dafay nekk. Waaye daal li ma bëgg a xamle mooy, te mu doon lu leer, mooy ñiy jàppalu ak di bàyyilu, ñiy jàppalu ak di bàyyilu, ñoom nañuy jéem a jàpp te bañ a bàyyilu, ndax ñun kenn mënuñoo taxa bàyyi Cheikh Ibra, kenn mënta tee ba duñu jàpp Cheikh Ibra, ndax moom lañu am. Waaye nag boroom Masaalik dafa waxoon loo xam ne ñu ngi koy wax ñiy jàppalu ak di bàyyiloo. Dafa waxoon ne alxilmu xindal ulamaa yanxasim li zahirin wa batinin sirran kutim wa saahirul muslimu lil ahwaali lil ahmaali wal baatinul muslimu lil ahwaali. Xam-xam ñaari xam-xam la. Benn bi mooy defar mbiri jaam bi fii ci àddina, mooy ci kawam, bi des mooy defar biiram. Fa awwalun bismi tafaquhin du fi duhi wasaani anhum bi tasawufin wahin. Ku njëkk gi fiq lañ koy wax, waaye ka ca des tasawuf lañ koy wax. Kon nag ñiy jëfandikoo fiq moomu laa bëgg a wax, nañu jéem a fexe loolu leen suñu borom séddee, ñu mën di ci àtte ba ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaaloo ñu mën laa caw, bu dee ku ñu war a caw, bu dee ku ñu war a rey ñu rey la. Jéem a fexe loolu mën a taxaw, kon war na leen doy itte. Ñàkk ga loolu mën a am nag, kon gàcce la ci ñoom, ndax naafeq bi nga xam ni suñu waxee naafeq rek jàppale ni naafeq moom du doonub jaahil. Naafeq mooy ku dañ ak réer ci wàllu xam-xam bu saahir boobu may wax, kooku la ñuy wax naafeq. Waaye ak ki xamul dara moom ab jaahil la. Ki nga xam ne nag sunu borom bind na ko ak naafeq, mu mën a taxaw fii léegi jàpp ak Laaj ponk yi ca war yëpp mu matal ko, julli ci niñ mën a gisee ci saayir. Kooku moom bu feqi dee dox, kooku mucc na fii ci àdduna, mucc na fii ci àdduna. Waaye la ca des nag, nga xam ne mooy xol-xol bi ba xam loolu dëgg la wala du dëgg, kooku moom bu ëllëgee mook suñu boroma. Fa man ila ixlaali awwalin tama hëlaka fi dunya bi hukmil ulama, wa man yakun bi zani za ixlaali nag yëhlik xadan bi hukmi zal jalaali. Kon fa waajibun xalal xibaadi turra jamhuhuma li ko yenaalu ajra. Kon bala ngaa mën a wax kii nii la war a def, kon war ngaa mën a peeg ñaari yépp ba dara doot la ca réer. Loolu nag moo tax Cheikh Ibra Fall waxoon ni Sëriñ Tuubaa ni ko wax leen dëgg ñu dégg, ma wan leen dëgg ñu gis. Cheikh Ibrahima moo ko wax ci waxtaan wu siiw woowu nga xam ne ci Gébbu Fall la ko defoon 1922 bi maam El Hadj Malick Sy nelawee, ni ba ma xamee ne Sénégal ñu gàtt ëllëwa lañ, ci laa wax Sëriñ Bamba ni ko wax leen dëgg ñu dégg, ma wax leen dëgg ñu gis. Loolu mooy dem di dem di dem ba suñu joon Yàlla tey jii. Te li ko indi ba fii lu dëgër la te lu wér la. Kon jekki di ko jéem a màbb mbaa nga cay wax lu dul noonu moom, daanaka wax ju yàq ak sonal sa bopp lay doon, waaye dara mënu caa wàññi tarfatal xay ni xanaa di ko jéem a yokk, te boobaa da ngay desee sag ba nag. Kon sëñ bi, dañuy gàttal rek doon ubbil sëñ Gànna. Di am mbégte bu baax nag ci
Naby Vision.
Sunu borom fekke gi ñu may ñu fekke ko ren jii, di ñaan yàgg ko fekke ay déwén yu bare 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 bare. Ñu ngi sant ak gërëm di ñaanal ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.